Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar. Xam naa ndéggat lii nag déglu woon naa ko, waaye dama ne woon moom kii moom daanaka jërut tontu, ndax xam naa ne daa war a jàngi. Nit koo xam ne amut xam-xam nag, muy wax ngay tontu sax, bu yàggee da lay faral di dal, boo muyut nga day xaw a doy waar. Waaye ginnaaw sàkk nga ko ci noonu te mel na ni yow moom mënisu laa bañal dara, te it xëy na am na ñu defee ne li muy wax am na solo, loolu dana jar kon ñu leeral lënt yi nga xam ne jot na koo tudd fii. Rawat na sax muy lënt yoo xam ne moom du moo ko njëkk a wax, ay sëriñam ci la ko dégg, nga xam ne naar bu ndaw bi ca naar bu mag ba la dégg li muy wax. Classe gi ne boo déggee ñuy wax da ngay war a tiit, ndax da ngay xam ne kii li muy wax daanaka weesuur rek gone guñ nax dugal ko ci ak bann te xamut li ko wër lan la, mooy am fañ ko yamloo. Ne bu xaman la xew sax du fekk ñi nga xam ne ñooy borom xam xeet wi, mooy kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi gën a màgg ci ahlu sunna, nga xam ne daanaka lu lislaam di damoo rek boo seetloo liggéey ba ñoo say man ci wàllu xam-xam, ci wàllu jihaad, ci wàllu gone ahlu dëkkër, nga xam ne moom mii sax bu jaaxalee ci ñoom la war a laaj, moom xamul dara, matu leen sax ab ndongo, taxaw naa ci gaay ñooy gaay biddaa yi wala yu mel noonu. Waaye nag biddaa noonu lay def nit, boo ci duggee duutoo xam foo war a yem. Xam naa nag tey lënt yi muy wax, yi mu wax ci ndéggat li sax duñ ci duggagoon, ndax xam naa ne mënees ko def ci benn jotaay, bu muy moom des na ko def ñaar mbaa ñett. Tey dañuy tàmbali rek ci def benn tamhiid, bu subaa ñu dellusiwaat ci incha allah. Kon boo seetloo da nga gis ne waa ji moom erreur bi njëkk mooy waxi Barbahaari lay tegtaloo, maanaam téere Barbahaari lay firi. Kon nag dana aaje ñu leeral gaay yi lan moo leen yóbbi lii. Boo seetloo ba ci biir da nga gis ne kilifa gu jàdd boo ko toppee noo mën a def rek jàdd doo ngay mën a def, doo mën a def leneen, ndax gumba kum wommat faaw mu ànd ak yow dugg ci kàmb mbaa mu dal ak yow ci ak taxas. Barbahaari yi mii nga xam ne moom waa ji def kilifa gu mag ba defee ne waris naa mën a dellu ci téeréem te defee ne la mu nekk mooy sunna, nañ leeral mbirum Barbahaari yi ba dañoo dugg ci leneen. Xam naa tey sax boo muy ci la ñuy yem, ndax moom rek doy na xalqa bu njëkk. Boo demee ci al-Gharsi ci téeréem bi nga xam ne moom la tarif di raddu al docteur Safar al Xawali, dafa wax ne Barbahaari moom bu fekkee li ñu toxal ci moom ne moo ko wax wér na, nee na Barbahaari mujassim la, mu maanaam ko jàppe Yàlla loo toggaloo ci ay mbir la, jëmm la. Waaye demee ci alkaamil bu Ibn Asir tamit am na benn unwaan bu mu indi fitnatul xanaabila bi Baghdad, maanaam fitna ji nga xam ne xanaabila yu tar yi indi woon nañ ko fële ca Iraq, ca Baghdad. Dafa amoon jamono yoo xam ne dañoo amoon doole di dimbandikoo gumba yi nga xam ne ñoo doon fanaan ci jàkka yi, ñoo daan dëkk ci jàkka yi, nga xam ne bu ku bokk ci ngirum alimaamu Shafii bu masaa romb ñu xeer gumba yi ci sa kaw, bu ko defee ñu dóor la ba ngay xaw a dee. Biñ demee ba fitnaal nit ñi nag, te loolu yàgg na ci borom pas-pas yi sun Sénégal gi sax daanaka tàmbali lañ fay indi fitna, tàmbali di xas nit ñi ak sikkal seeni pas-pas ak ñenn ñenn ci bitim réew ñemewuñ nag moom dañuy làqutu fenn door a wax, yor làmmiñ yu gudd di tararari. Ñoom fu ñu bari rek fitna am fa. Daanaka àddina boo seetloo fitna yu bari ñooma Daesh ak ñu indi woon fitna fële ci Najd tamit ba song réew jullit yu baree bari di leen tumaal ak kufroog ak yeneen. Loolu nag dañ koo doon ci seen imam yu njëkk yi ci lañ ko doon dewoon. Bi nga xamee ne ki Ibnul Asir nettali na ci kaamil ne fitna ji amoon na, bu ko defee nag nee na jamono jooju fitna ji ñu indi woon ci réew moo tax kilifa ak réew moom, xam naa boobu moom day président bu am fayda moom, mooy al xalifatul Abbasi, xam ne moo doon xalifa jullit ñi jamono jooju. Moom day président bu am fayda boo xam ne gone boo xam ne ñor ay pas-pas yu garaaw yoo xam ne mën naa yëngal réew mi, day jëlub dogal yar la. Ar-Raadi moom nag, Raadi mi ne wuute naa xalifa yu bari, moom jàmbaar la woon wax dëgg Yàlla ci li ma gis ci tarjumaam. Jamono jooju Raadi jël loo xam ne dañ koy jàng ci kaw xanaabila yi di weddi seen mbir, di leen yaraangal, di leen wax ne yéen seen pas-pas pas-pasu biddaa la, pas-pasu nuróole Yàlla ak mbindeef la.
Bokk na ci la ci ñëw, nee na leen: taaratan innakum tazumuuna anna suurata wujuhikum alqabixati samja ala mithaali rabbil alamin. Nee na léeg-léeg da ngeen di wax yeey ne seen xarkanam yu bon yi moo xarkanam Yàlla ñoo nuroo, wa hayatakum radila ala hayatihi, seen melokaan yi ngeen naa moom melokaan Yàlla yam. Xam nga suñ jamono ji da ngay ñu naa xalaqa aadama ala suratihi ak yu mel noonu. Loo gis naar bu ndaw bi wax rek ci naar bu mag ba la ko dégg. Mu ne wa tadkuruuna al kaffa wal asaabia wa rijlayni, ngeen di wutal Yàlla nag ay baaram ak ay ceng, ay ñaari tànk. Wa suudi ila sama, ak naa day yéeg jëm ci asamaan si. Wa nuzuli ila dunya, ak naa sax day wàcc ba ci àdduna. Nga gis ne naar yu ndaw yi fi ne li ñuy wax ci naar bu mag yu mag yi lañ ko dégg yoon. Léeg-léeg genn gone ñëw fekk genn góor wax ko dara, boo dee góor gi si gine ko ah ca mag ñi nga ko dégg lii nga wax, waaye naar yu ndaw yi li ñuy wax weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Kon marsuum boobu mooy lii ñëwoon na ci marsuum bi nga xam ne moom la Raadi jëloon, ñu jàng ko ci seen kaw boole yar leen. Te marsuum boobu nag taalibe Barbahaari moo taxoon mu bind ko, maanaam Barbahaari ci taalibeem ci la dogal boobu jëmoon. Dinañ net li Barbahaari moom ni mujj def. Boo demee ci al-Maqdisi tamit, te moom nag fekkante na fekk Barbahaari, kii di wax ni ci téere bi, nee na: wa ama al-Barbahariyatu fa innahum yajharuuna bitashbihi wal makaani wa yarawna al-xukma bil xaatiri wa yukaffiruuna man xaalafahum. Maa ngi jégalu kàddu gi. Nee na Barbahariyatu yi mooy taalibe Barbahaari yi, ñoom day dañ daan fésal nuróole Yàlla ak mbindeef. Kon nit bi daal lañu woon, daanañ wax ne kat Yàlla ngi ci béréb. Mu ne wa yarawna al-xukma bil xaatiri wa yukaffiruuna man xaalafahum. Kon àgg ci di takfiir koo wuuteeg yow dañ ko daan def, maanaam koo wuuteeg yow nga ne yéefar la. Loolu da ngay gis ne rek daal ca dëgg-dëgg naar bu ndaw bi bari na lu mu jël ci naar bu mag ba, waaye ñoom susuñu, dañoo roy. Xam naa nag roy ku jàdd nag boo ko defee mu doo mën a ñàkk jàdd. Loolu ñëw na ci albat wa taarix. Boo demee tamit ci miraatu zaman, nee na wa kaana yujarri'u al-awaama ala al-xulafaa'i fa abaaxa arraadi damahu fantaqala ila aljaanibi alsharqiyi wastatara inda uxti Tuzan wa baqiya naxwan min shahrin thumma axadahu qiyaamu dami fa maata. Nee na da daan fekk ñi nga xam ne jànguñu, mu leen di ñemeloo ñu dal ci kaw xalifa yi, kilifa yi réew mi. Bi Raadi yéegee loolu, te moom mooy kilifa réew ma, mooy xalifa bi jamono jooju, xalifa jullit ñi, daa wane ne Barbahari mi kat deretam dagan na. Moom itam mu daal di xaw a rocc ko ndànk rek, daa di xaw a mel ni ko xaw a fàtte ay dàllam, ci wéeru ci daw jëm ci wetu penku ga, daal di làqatu nag. Foofee nag ba mu fa amee weer la ak ko ak wér di dikkal mu faatu. Boo demee ci tamit ci tajaarubul umam, nee na wa fiiha rakiba badrul xarshani fanaada fi jaanibay Baghdad, fanaada fi jaanibay Baghdad fi asxaabi abi Muhammadin al-Barbahari alxanbaliya, fi asxaabi abi Muhammadin al-Barbahari alxanbaliya allaa yajtamica minhum nafsaani fi mawdicin waaxid wa xubisa jamaacatun minhum wastatara albarbahariyu Wa kaana sababa dalika kathratu tasharrutihim ala nnaasi wa iqaacihim alfitana almuttasila, wa iqaacihim alfitana almuttasila. Nee na ci at moomu la Badr woote ci ñaari weti Baxdaad yi, ci gaa yi nga xam ne ñooy gaa yi Barbahari, maanaam taalibe Barbahari yi nga xam ne ay booba ay Xanbali yi lañ woon, ne yéen Barbahari yi, yéen gaa yi nga xam ne yéen a topp Barbahari yi, ñaari nit bu mu dajeeti ci yéen, maanaam mayetuñ ñaar ñu bokk ci yéen ñu daje ci benn béréb. Ndax booba dañuy dafa li ñu doon créé ci ay problème moo bari, fitna juñ créé rek bu jeexee ñi bu bàggee ñu créé waat jeneen, ndax ñoom dund ak nit ñi ci jàmm day mel ni yombu leen. Loolu ku ko seetlu ci ñoom da nga koy xam, faaw ñu dugg ci lu ñu dugg, faaw ñu wax la loo xam ne boo muy da ngay jotee ak ñoom. Nee na iqaa'ihimul fitana al muttasila, maanaam dañ doon indi ay fitna yoo xam ne dafa jokkaloo, fitna ju jeex jeneen ñëw. Kon ca dëgg-dëgg ngoone si li muy wax ca bàyyi ba la ko dégg. Boo demee tamit ci alwaafi bil wafayaat, dane wa kaana taqa'u fitanu bayna tawaifi bi sababihi, fa taqaddama al imaamu alqaahiru ila wazirihi abi Ali ibni Muqlata bil qabd alayhi. Nee na fitna yi ca dëgg-dëgg di kuréel yi newoon ci réew mi, fitna daan am seen diggante ngir ci ab sababam. Léegi nag Qaahir dem ca ministre am ba Abi Ali ne ko nañ ko jàpp li tan qata al fitanu, ndax kuy indi fitna kenn boo ko nee niib rek mën naan fitna yi dal. Fastatara, nee na mu daal di làqutu. Wa qubida ala jamaatin min ashaabihi, nee na ñu daal di jàpp mbooloo ci ay taalibeem, wa daal leen di dàq, exilé leen ca Basra. Mu ne summa inna al-Barbahariya zahara fi ayaami raadi wa zahara asxaabuhu wantasharu wa aadu ila ma nuhu anhu, fa taqaddama raadi billahi ila Badri alxarshani saaxibi shurtati bi Baghdad birrukubi wa nidaai an laa yajtamia min asxaabi albarbahari nafsaani. Nee na nag buñ ko bàyyee mu daal di delluwaat ci lem ne woon moo ki gaayam, mel ni ku bëgg amaat doole moo ki gaayam. Fekk boobu Arraadi moo fi ne, mooy xalifa bi moo doon wax ci ginnaaw léegi, moom it daal di sàkku ci Badr moomu rek, nga xam ne moom boobu moo yor mbirum policier yeeg yooyu, daal di ne nañu woote ne ñaari nit ci taalibe Barbahari mayetuñ leen ñu daje ci benn béréb. Fastatara al Barbahari yu aydan, ba Barbahari daal di làqatu moom itam. Wa tuwuffiya fil istitaari thani, nee na nag ci làqatug ñaareel gi ci la faatu, sanata 339, atum 339. Kon nga gis ne njëkk naa indi fitna ba njëkkoon koo jàpp, ndax réew moom nekk diggante kuréel yi da doon créer problème, nit ñi di jote. Bañ jàppoon ko, biñ ko bàyyee defee ne tane na, ñu bàyyiwaat ko mu delluwaat ci lam ne woon moo ki gaayam. Waaye fitna ji mujj moom daa mel ni daa xaw a mel ni loolu ko ne wax abu njool mi daal di làqutu fenn rek, mel ne ñi muy tuta génn ba ni mu faatoo. Kon kii wax dëgg Yàlla ay téeréem ku koy firi nee rek nga mën a waxe, ndax moo ngi ñi mel ni ñoom lii wahaabi yi wax tey ci ñoom lañ ko jàngi. Ku ñu nekkal doo am jàmm, ku ñu nekkal daañ la defub yéefar, boo bokkut ci ñoom rek yéefar nga. Moo tax kilifa wahaabi yi fële ci naj lool xala gis-gisu Barbahari la indi woon. Moo tax lam fa def lépp mu def ko. Kon nag ku nàmpe ci weenu Barbahari yi wax dëgg Yàlla boo waxee nii Murtala di waxee du bett kenn. Xam naa nag suba yi mu indi moom bu ñu del faate lañ ci door a ñëw, ñu yemandi fii.